Sama gars yi, maa leen di ziar. J'espère que yéen a ngi jàmm. Gis ngeen vidéo bi, dafa am rek tuuti lu ma ci bëgg a wax, surtout sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk États-Unis, ay New York ak état bu mu mën a doon ci foofu. Dafa am yu nga xamante ni foog ngeen moytu ko, parce que bu leen fàtte ni ñu bëri ci yéen ci procédure asile lañ nekk. Te bi ngay dugg ci réew mi, kayit gi ñu lay jox dañ cee bind ne na nga respecté constitution wu réew mi, respecté itam loi fédérale yi, nga respecté tamit loi municipale yi, et que waroo cee salfaañe benn, parce que benn boo ci salfaañe rek, su fekkente ni da nga am antécédent pénal bu sociaux, mën na laa indil jafe-jafe ci sa procédure bi nga xamante ne moom nga nekk di def. Te li nga xamante ne mooy jaay li ñuy wax ay false, bagage yi false, dañ ko aaye ci état yépp presque ci Amérique, ndax dañu wax ne bu fekkente ni da ngay jaay ay, par exemple, ay produits cosmétiques wala affaire yooyu, dafay menacer santé dëkk bi, ndax ingrédients yi ci nekk, est-ce que respecté na normes yi nga xamante ni moom la war a respecté pour ñu mën ko utiliser? Amuñu ci certitude, moo tax dañ ko interdit. Bu fekkente ne ay matériel électronique ngay utiliser, dañu wax ne lii nii mën na indi insécurité, parce que mën na taal sa kër, ndax est-ce que produit boobu noonu muy matériel électronique bi respecté na normes yi nga xamante ni moom la war a respecté pour ñu mën ko brancher ci ay courant di ko charger ak affaire yooyu? Donc dafay menacer sécurité bi. En même temps itam dafay menacer économie dëkk bi, parce que industrie bi nga xamante ni moom mooy produire li nga xamante ni mooy original, di fay ay impôt, di employé ay nit, ingresso bi mu waroon am moom da koy ñàkk, te su ko ñàkkee dafay dàq emploi yi nga xamante ne moom lay liggéeyee. Loolu day indi problème économie ci dëkk. Donc moo tax foowee wuñ ko. Moytu leen di jaay ay bagaasu false ci mbedd yi. Gis ngeen ni police bu New York def nañ descente ci benn appartement, ci ñaari chambre, fekk nañ fa ci ay matériel false lu toll ci 45 jëm ci 50 millions de dollars, et que ñoom nee nañ du ñu arrêté xeex boobu, dañ koy continuer, parce que bëgguñu ay bagaasu false ci seen dëkk ñu di ko fa jaay ci mbedd yi, muy sac yi, muy ceinture yi, muy montre yi, muy ay écouteur, muy ay nangam nangam. Comme nag yéen ci ay procédure asile ngeen nekk, yërëm leen seen bopp, ngeen xam li ngeen war a def ak li ngeen warul def, ngeen moytu lépp lu nga xamante ne dafay tax seen ngeen am antécédent pénal bu sociaux, ngeen moytu ko, parce que su ngeen ko moytuwul dina affecté seen procédure asile. Loolu da ngeen ko war a xam, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Bëgg lu gën a yomb wala xëj na liggéey xaw a jafe, bu mu leen dugal ci ngeen di jaay ay bagage false ci ay mbedd, parce que du leen jural dara lu baaxul quoi. Bàyyi leen ko, arrêté leen ko, musiba rek leen di andil. Te polisu état bu New York moom ay décision la ci jël. Te it parce que déglu naa directeur police bi muy def ci benn communiqué, te état yëpp aussi noonu lañ ci mel. Donc loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Dinaa ñëw yéen ci yeneen vidéo, parce que ay visa Angleterre false yi mi nga toj dëkk bi, yoo xam ne baaxul. Démb ak tey war nañ ma ci juróom benn di ma ko xolloo ndax baax na. Visa électronique Thaïlande war naa ci ñëw wax leen li ngeen ci war a moytu, li ngeen ci war a xam balaa ñu leen di ci nax, parce que gars yi dañoo dëgër fit. Ñu ngi tuub bu baax. Ñun nag li ñuy wax pour yéen la, wax dëgg Yàlla, ndax ñun li ñu war a xam xam nañ ko, kenn mënuñoo nax. Waaye nag li ñu xam dañ ko bëgg a partager ak yéen ngir yéen ngeen mën a moytandiku yenn pièges yi nga xamante ni ñu jubadi ñi ñu ngi leen koy tegal, te xëj na du ngeen ko mën a moytu ndax xamoo leen. Daal leen ci indi ay leeral ci kanam tuuti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.